Waxoon naa la la ca maam si da koy donn, waaye wax naa la maam Yusufa Gueye mi defoon 7 at ci géej gi, génn génnaale jabaru junne. Maam Yusufa Gueye, sëtam bii di soxna Nafi Gueye doon na lépp ci moom. Wàllu faj, wàllu ñaan, boo ko làmbee doo xool keneen. Fajkat yi xam nañu ko, ñaankat yi xam nañ ko, ndax fii ku wéet xam sa bopp. Soxna Nafi Gueye, dangaa toog at yu bëri amoo doom, ay na ci lool. Soxna Nafi Gueye, rab def laa sonal. Soxna Nafi Gueye li mu mën ci wàllu faj, bu ma ko doon lim fii la ñuy fanaan. Yow woo ko ci numéro téléphone bii, bu la seetalee nag nga dégg daali di 77 090 61 07. Mën nga ko woo appel normal, mën nga ko woo appel WhatsApp.
Salaam chers internautes Medina TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax a baax, am mbégte ak contentement. Avant tout ñuy béggaat ñi nga xam ñu ñuy suivre un peu partout dans le monde entier, di kontaan ci li nga xam ne mooy abonné yi nga xam yéen a ngi ciy jàpp di ñu yokk doole. Te xam nga feccum liir bu neexee rek nday moo jàpp ci mbagg yi. Dañ jëmbal bés bu rëy muy le 16 février. Albourakh Events woo na ci, mu war a dox ci diggante ki nga xam ne mooy Amadou Baldé ak Franc Ndiago bi. Nga xam ne Ndiago yi keroog gis nañ leen ñu ñëw wane seen bopp luñ gëj a gis ci làmb. Daanañ ko gis suñu papa Double Less, daa ko gis ci nga xam ne mooy papa Ama Baldé, daana ñëw Falaay, ay mboqam topp ko, dar ko, tëggal ko. Waaye gis nañ ko ci nga xam ne mooy Franc, muy làmb joo xam ne nag li ñu xaaroon ci Ama Baldé ci Franc lañ ko gis. Dañ yaaxoon pël yi danañ ñëw, joolaay yi danañ ñëw, mais mujj ñoo ñëw. Waaye am na xam naa ne nag ñëw nañu waaye dañoo feeñul. Waaye loolu lépp nag dinañ ko waxtaanee ci biir Medina TV. Ñu ngi toog ak nga xam ne mooy Galaye, di doomu champion, du ko xam làmb, du taaliba Bamba, du ko xam làmb nag. Yàgg kaa jox suñu micro mu yàgg cee wax, te lépp lu mu wax ci làmb Yàlla dimbali ko ci. Te xam nga li may wax chaque jour naan am na ñoo xam dañuy xëy jël micro di wax, dëgg la war nañ mën a wax, waaye am na koo xam ne dafa juddu fekk ngemb ci bër ci këram, mu jalis ko li nga xam ne mooy làmb. Kon bu waxee ci làmb war naa wax ci làmb. Taaliba Bamba, avant tout ñu ngi lay ziar bu baax, di la dalal ci Medina TV. Nana nag la moo waral sax ñu gëj a gis suñu antenne.
Waaw, maa ngi leen di siyaarewaat bu baax a baax. Medina TV, dama koy faral di wax, Medina TV Actubuzz, loolu suma kër la, ndax su may rakk ñoo ko moom, di jàmbaar yoo xamante ne ni ñu war a jàppale la ñu, ndax jeune bi toog ci réewam rek créer ñaari nit, bu weer deewee ñu bokk li ñu am rek, kooku bëgg na réewam. Mënoon nañoo yor seen weccit daw dem immigré ji, mbaa ñu dem bëgg a jariñ réewum jàmbur, mais dañoo toog ci seen réew di wax ni Yàlla na Yàlla dolli jàmm, yokk leen doole, di wax ni lii la ñu woote rek. Ah, buñ nee jub jubal jubbanti, nekkul nit ñi ñoo war a def ni jub, parce que règle bët a koy defar, kon bët moo war a gën a jub règle. Kon nag macha Allah, noonu la ñuy santaatee Yàlla, julli ci yonentam ba, di ñaanal suñu waajur yi, di wax ni tey la 14 février bii ñu nekk jëm ci le 16, sama bàjjen Aminata Ñang dafay ci la bàyyeeku woon fii jëm Barsàq. Ñuy ñaanal tey lépp luñ ko ñaanal rek àjjanay këram, suñu borom jotale ko ak bépp waajur bu fa nekk. Noonu laay ñaanalee suma papa Alaaji Dambay, Yàlla suñu borom oyofal suuf ci kawam, di ko ñaanal suma mag Ablaye Mbay, ñoom it ak bépp mboolem jullit, di ñaanal sam papa Sele Seck Mbay mu yàgg fi lool, ak sam bàjjen Asu Mbay. Noonu lay ñaanalee sam bàjjen Daaro moom it, di ko ñaanal it aussi, di jaale waale suma bopp Jibi Mbay, di ñaan moom it àjjanay këram. Suñu mag la woon, suñu xarit la, doonoon suñuy wóllëre, kon it dañ koy ñaanal. Waaye noonu la ñuy jaalee aussi tamit suñu kilifa yi fi bàyyeekoo, ndax ku ne xam na ni yoonu murit bànqaas yi rëy bàyyeeku na fa, ndax boo nee kër Cerno Ibra Faati rek wax nga yoonu murit, ndax moom la Serigne Touba dénkoon yoon bi. Kon tey xalifaam su fi bàyyeekoo dañ koy jaale axlu murit. Waaye nag buñ ne sëñ Amdi Moodu Mbenda moom it taxawoon fi taxawaayu Cheikh Ibrahima Fall, kon dama naan Cheikh Ibra ak Serigne Touba la rek bu ñu wanaat seen bopp tey ci yoon bi. Kon ñooñu dañ leen di ñaanal ñoom it Yàlla yokk seen leer, taasuñ seen barke, àjjana firdawsi di seen kër. Noonu lañ koy ñaanalee bépp waajur rek, di wax ni feccim liir bu neexee ndey jaa jàpp ca mbagg ya. Ah, dañuy ñaanal Saaliw ak Jaara nag, ni ma koy faral di waxee. Ah, bu Saaliw bu ñu jëlee soxna Jaara dénk comme Saaliw, mu ngi mel ni dénk ko maamam. Soxna Jaara dama koy wax ni ko ni turandoom su mësaan a aaye, ndongo ya dañuy rakkaaju di dañ garab yi ak a dóoru, waaye kenn du ca gaañu. Defe naa ni 33 ans ku ci am doom ju mel ni Cheikh Ahmadou Bamba, kon képp kuñ la tuddee rek war ngaa roy ci moom. Waaye Saaliw turandoom daa créé loo xam Sénégal dañ koy wax waaye dégguñu ko, muy xel ak kom. Serigne Saliou ñu ko defaloon. Kon tey bu ñu waxalee ñu uti xel ba pare uti kom, mu waral xel kom. Kon Saliou bu téyee maamam war naa mën a yaatu. Kon nag dama leen di ñaanal ñoom it njaboot gu barkeel. Ah, ay Cheikh Ahmadou Bamba yu bari mën caa am, ay Cheikh Ibrahima Fall yu bari. Waaye Laama Numbe yaay papa daam mu ndaw mënu ma ko ñàkk tudd, kooku mooy sponsor officiel. Waaye Baye Gilaay Mbay suma mag suma idole, Baye Gilaay Mbay moom yaay Caara Cuun ak Sele Seck Mbay, kooku sama sponsor officiel la, suma mag suma xarit ca Casamance.
Ki la jox liggéey mënoo koo fay.
Dëgg la.
Waaw, rawatina Papa Ndiaye Socé. Papa Ndiaye Socé nag su ma ko santee moom xam na, sama bàjjen Fatou Mbaye dina xam. Noonu laay sante aussi Ndima Afia, Serigne Bara Afia bi yow la koy booleel. Di bëggee ñëpp, seexu naa jéey Baye Fall, di wax ni lambi François Gomis ak Amadou Balde. Ah, dinaa la ci wax loo xamante ne na ko nit ñi bàyyi xel. Ci àjjuma lañ nekk la 14 février, suba di la 15, le 16 di combat bi. Man Galaye Talibé Bamba maa la ko wax, mbër mu ma ci indil 800 000 ma jox la làmb ji.
Ci diggante kan ak kan nga ne?
Franc ak Ama.
8 millions wala 800 000?
800 000 francs, soxla ma 8 millions de. Te ku ciy waxit na nga ñëw ñu teg garantie. Xale bu ko ay mag dee wax warta doon lantinoor. Waaye bu la suñu borom dénkee ay kilifa ñuy waxtaan ak yow, da ngay fexe yor comportement bu rafet. C'est la première fois ma waxee nii ci làmb, mais làmb rawaan la boo xamante ne ni kenn ku ci nekk ci ñoom ñaar jekk nga, mais làmb yi dafa am heure. Waaw, ci ñoom ñaar nag, ñaari jël yi bu mu ci bett kenn.
Ñaari jël ci biir ci benn.
Ci biir ñaari façon jël yi bu mu bett kenn ci combat bi. Takk ci ndigg teg jóg mu mel ni boudin, làmb ju gaaw wala xeex mbër ma juum jël korosé këpp jógaat. Mais dama ne la, làmb rawaan la boo xamante ne ni kenn ku ci nekk tey boo seeti woon Franc li ko ay kilifa am dee dafa mel ni midi ci moom. Amadou Balde boo ko seeti jee li ko kilifa am dee dafa mel ni midi ci moom. Mais dama ne la bisu làmb ji ku amul foqet doo daan foqati. Li may wax nii nag magi làmb mën nañ koo seet. Te xam nga mbër di nga am galaay ak saaliw, ñu nëbbal la saaliw, te saa boo tiimee saaliw gis ni yaa ko tiim, fekk mu ngi ci lu ñu encastré.
Loolu lu koy waral?
Waaw, maanaam ñaan la rek, du dara. Xam nga Yàlla la ñuy ñaan. May na nit ci xam-xamu ceddo, may na nit ci xam-xamu Alxuraan. Waaye Yàlla dimbal nañu bañ doon ay jullit. Waaye làmb la joo xamante ne ni ñaari gox yëpp a ko soxla. Ci mbër yi nag kenn ku ci nekk am nga pression booy doxee, mais bu Ama gën a diis.
Lu tax bu Ama gën a diis?
Waaw, li tax bi Ama gën a diis mooy waa Pikine, Ama dafa gëjanteeg ñoom ci 6 ans su ma juumul, jëli wëlbét gàng. Xam nga Ama daan na Gris Bordeaux, mais jëli wëlbét gàng Amadou Balde gëj na koo def mbër.
Waaw. Ci Papa Sow.
Papa Sow Ama Baldé Léopold Sédar Senghor la woon, xiir gi da koy dal la woon.
Waaw.
Booboog léegi ñaata at la?
5 at bay dugg 6 at.
Mu am Modou Lo, Pikine na ko dañ laa yónni yàqamti la, Modou Lo xañ ko ko. Pikine ngembaat keneen di Boy Niang, mu parcelle xañ leen ko, te Modou Lo jëlee roi bi ci waa Pikine. Pression boobu nag ko waa Pikine teggil Ama Baldé.
Mais nag foofu dama lay ñaan tuuti rek, parce que Ama mbëru Pikine bu fa mbër musaan dugg daan ñëpp, Amadou Baldé dina la daan. Def nga ko ki nga xam ni mooy Ama Neex, daan na fi Moustapha Tine, daan bërki démoo Ndiaye ki nga xam ne mooy Gris Bordeaux tamit waat. Kon Ama waa Pikine am nañ yaakaar ci moom.
Waaw, mais Modou Lo boo limee carrière am, dëgg la toj na Géejawaay, kenn ko fa daan Géejawaay muy Balla Gaye 2, mais Pikine Modou Lo da ko rakasté.
Waaw, dëgg la.
Eumeu Sène bureau bi amee ci moom un an la ko Modou Lo nangu. Ñëw ñu ne Amadou Balde mu jàpp daan, ñu ne Boy Niang géwél yi kaaje ji dajale ji, xam nga Modou Lo këpp yalwaan bu garaaw ay géwél yi kaajee, xam nga xaalis boobu day barke. Ma dar gaaje la dar gaaje Saliou tagg say maam ngeen dajale ma, ñu ngembee ko Boy Niang, Modou ne garaawul, dajale lépp tuur. Tey Modou Lo àndaat ak poulain am jëm ci géew ba waa Pikine war a daje ak ñoom. Pression boobu Ama dafa war a fajal waa Pikine seen naqar ci Franc wala nangam, dëgg la, mais bu mu ko gàddu.
Ama lan la war a ñëwee?
Waaw, mental fort.
Comme ni mu préparé ba ñëpp kontaan.
Waaw, moom fi mu toll nii làmb jépp képp ku koy defal wàccoo nga ak moom, ci moom la des. Mooy mental ak esprit sain, toog xam ne dal Amadou Balde dala koy génnee ci combat bi. Émile François Gomis nag am na benn sens, mooy tey ñëpp ñu ci bari soo waxee dal naa moo mën moo ëpp doole. Waaw, mën naa ne, mais làmb foqet la. Waaw, làmb jii nii non, làmb rawaan dëgg la, ci ay heure lañ koy séddoo.
Kon na nga bokk ci ñu gëm ni 80% yëpp gàllaaj la ci juru làmb ji.
Non, galaaj mën na ci am.
Ci juru làmb ji.
Waaw, xam nga nit ñi dañuy jaawale ñaar, rawaan ak gàllaaj.
Rawaan ak gàllaaj la mooy seen diggante?
Xam nga nit ku nekk am na rawxaan. Gàllaaj mooy li ma la bindal, soit xaatimu Muusa wala leneen ak leneen, ñëw jox la na la takkal. Loolu gàllaaj la, dëgg la, dafay baax ci aar nit, mais làmb dafay jékki-jékki doon loo xamante ne ni xëccoo lay doon. Ku ci mën a xëccoo lu gaaw rek mun nga am lu bari. Ñu baal ma tuuti, mbër yu bari dama leen di faral di wax, dama leen koy wax tey, bu ñu daanatee, bu ñu gërëm rek ñi ñu gis, na njëkk a gërëm ñi leen bëgg te gisuñu leen. Ndax combat bi gis naa ci ay nit yoo xamante ne ni ñu ngi def xaalis ci ñaari mbëri te Yàlla xam na ni mbëri xamuñu leen. Billaahi wallaahi taalaahi.
Am na ñoo xam ñu ngi def ci ñaari mbër yi ngir ñu daan, kenn ku nekk di def xaalisam te mbër yi xamuñu leen sax, te fan leen soppee sori na. Beneen bi sax may jégalu di nuyu Nicolas Faye bu parcelle, maa ngi koy siyaar bu baax, mon ami, mon frère, grand frère. Day toog Paris ba mu yàgg rek woo ma ñu waxtaan ci lu yaatu. Waaw, ma di ko wax ni ko gari ñaam saaj moom xam naa dafa namm cere. Loolu benn parenthèse la boo xamante ne mënta ñàkk. Waaw, ndax daa am nit ñu baax ñoo xam bu ñuy wax ak yow di jëflanteeg yow, c'est normal bu yi tàkkee nga gërëm leen. Mais dama ne la Émile François Gomis Ama Baldé, man Galaye Talibé Bamba maa ko wax, te c'est la première fois moo ko ci làmb. Ku ma ci
Li ngay wax ni lii, mais attends, defal nànk, lii ngay wax ni Galaye day loo donn wala loo gént wala day lu ñu teg sa loxo?
Xam nga Pambaye sama baay, Alaaji Dambaye sama baay, faga 1 ma daan bëre Fass ba faga 2 faga nangam am mooy sama baay.
Waaw.
Du ma sëriñ, taalibe Sëriñ Touba laa. Du ma ñaankat, taalibe Sëriñ Touba laa. Mais dama ne la gone bu ko ay mag dee wax warta doon lantinoor.
Doo gisaane kat. Mais doo gisaane kat.
Déedéet, awma sax xam-xam boobu. Mais dama ne la barke Ahmadul Khadim, c'est la première fois tey la 14 février di àjjuma, combat bi di samedi ak dimanche, benn fana ci des. Ku ma ci seet si teg 800 000, bu la neexee ñu def garantie. Déggoo ma de, bari na ñuy wax ci combat bi sax na muy demee mooy loolu.
800 yi ci la sarax yi di génne wala lépp yaa koy def?
Déggoo li ma la wax de, yow teg ko. Sa waay xar baax a mun xërëm. Dégg nga ma wala dégg ma?
Jaaraat ci.
Xar baax moo mën xërëm.
Lan mooy seen différence ñoom ñaar?
Waaw, xam nga tey bu la Yàlla dimbalee ngay liggéey ci Alxuraan ba suñ borom setal la, nga moytu li gën a jafe ci àdduna, suñ borom dimbalee la ko nga di ko dund te du sa njàmbaar, mooy bañ a lekk àqu jàmbur ak bañ a lekk lu lewul. Boo ñaanee suñ borom da lay wuyu. Te jamono jii jafe na nit kuy lekk lu ko lewul. Nit kuy lekk lu ko lew jafe na. Te dafa am benn kilifa boo xam ne du ma wax turam ndeysaan. Dafa ne am na ñoo xam ne dañuy tiitaroo taalibe bu nekk Europe wala taalibe bu nekk feneen. Te xale yi bu nu wéetee nu nu amee baax na. Te kuy lekk lu lewul boo sàgganul loo ñaan suñu borom du ko nangu. Te jafe na jamono bii nii kilifa di lekk loo xamante ne lépp dafa lew. Te Yàlla bu la dimbalee nga ànd ak kilifa yoo xam dañuy lekk lu leen lew, bu ñu toogee ñaan suñu borom du leen gàntu. Borom xërëm nag day engagé ak i deret ak nangam, mun naa def nag léegi mu doon jooni jooni, mais suba fur et à mesure ba. Te àdduna ku ci xam dara tuuti di nga ko moytu ba doo ko jëndee àllaaxira. Est-ce que dégg nga ma?
Dégg naa la bu baax.
Yàlla ku ko gëstu tuuti di nga ko ragal ba doo ko jaawaleeg dara, xam ni suba. Te naa la wax lu am importance.
Mooy lan?
Da ngay dégg olof di wax naan ale boo gis am na retour.
Waaw.
Kon booy dem fexeel sa retour rafet. Te ñu nag Yàlla aller retour la, ndax yàgg-yàgg dinañ dugg ci bàmmeel tëdd at yi yàgg tasaadu taxaw. Te ci biir loolu lañ koy dundee. Kon nag koo xamul sa retour loo fay def sa ale boo ci nekkee war ngaa def lu rafet.
Galaye, pour jot la ci combat bi, ban numéro la ñuy woote pour mën a xam? Parce que am na ñoo xam ne tey pare nañ, mooy li nga wax ni pare nañ pour def ci 800 000 yi nga laaj ñi, xanaa promotion la, xanaa jàllale numéro bi ba pare nga laaj ma laajal ndax promotion la.
Medina TV numéro bi ku ci woo Saaliw ngay jot.
Waaw.
Saaliw boo ko laajee sama numéro mu jox la ko. Dégg nga wala déggoo ma?
Dégg naa la bu wér.
Voilà, Saaliw ngay jot. Boo ko laajee sama numéro bu la combat bi teelee nga woo ma.
Mais fi ndam li toll nga def ko 800 000, xanaa promotion la?
Déedéet. Am na ay jamono.
Waaw.
Wallaahi mbër bu tegul woon 2 millions du ma la faale. Mais ak ndimbal Fass laa juddoo. Fa laa ràññalikoo jotu maanee ma yar. Ma xàmmee parcelle. Mais dama ne la day am fu muy toll ku ko suñ borom jagleel yaa koy moom. Dan ne nag gën a jege gën a yaay. Parcelle laa dëkk. Waaye ci biir jege-jege bi yëpp Amadou Balde it soriw ma ndax soxnaam sama doom la. Waaw. Su ma nee Papa Aline mbay seen wëndeelu dina xam lu tax tur boobu ndax moom xam na fi tur bi jógee. Kam ko doon wax ka leen imposé woon na leen kii da leen ko wax Papa Aline ndax man moom mbay seen xam na ko. Su ma nee Sekk ki jur jabaru Ama di baayam dina xam ni man xam naa ko ndax su gisee ni ma ne maag Ablaye Mbaye bokk ndey ak baay dina xamante ne ni moom suma frère la. Waaw, sunu maama ko jur. Kon xam ma tey ndey ji Seex mooñ ci war kon bu dee combat bi. Waaye Franc aussi tamit day sama dëkkandoo Émile François Gomis mu xam ma ma xam famem yëpp. Mais dañoo toll ci loo xamante ne ni sport la boo xamante ne ni ku daanu rus la. Waaye nag kenn ku ci nekk boo sañoon sa bopp xumb. Est-ce que dégg nga wolof ma la wax? Ku ci sañoon sa bopp xumb.
Maa la dégg bu baax.
Waaye nag dafa am loo xamante ne ni mbir la yoo xamante ne ni ñii dañoo am luñ ci moom, ñii am luñ ci moom. Ay sarax yu war a génn ak nangam. Làmb rawaan la.
Man maa la wax lii. Te nee nga sànq gis nga lu mbokki Franc yi def muy lu am solo. Xam nga sabaru sóoru baa su ma ko waxee soose yi wala joolaa yi wala fulaado yi comme ni Ama dañ xam li may wax. Sabaru sóoru baa gisatuñ ko. Te père Fallaye daan na ko andi, père Doubalès daan na ko andi. Sóoru baa moo daan yor daanaka lu toll nii la daan toll, ronron bu toll nii, galañ bi koy tëgg toll nii. Lu ci ëpp léegi kankurang yi ñoo koy yor. Sabaru sóoru baa daan mbalax mbalax mu neex di ànd ak mbiib. Su ma fàttalikoo tuuti li may wax nii, Mbaye Dieye Faye mun na koo xam wala ñu dëkk Fass tuuti ji ay mag. Sérifo, benn paa bu ñu daan wax Sérifo, dibiteri la mbote bu Fass, kër gi mu nekk. Ndijaay Famara Njaay la woon xaw ma, daan na ko andi lendemain tabaski mu ko daan tëgg. Wala jour tabaski ca ngoon di ànd ak mbiib. Waaw, am na mbalax mu neex bu ñu ci daan def boo xam ne xàmmee nañ ko bu baax a baax. Sabaru sóoru baa moo nekk noonu. Tey boo demee ci Sénégal wala Dakar wala boog li wër fii li gën a jege Dakar, benn dëkk laa gis ñu cosaanoo ko lool lool muy Mbuur. Waaw, ñoom sabar boobu dañ koy tëggee.
Mais li ñu xaar keroog ci Franc, est-ce que du ci Ama lañ ko waroon njëkkee?
Waaw, non, mun na am mu dencu ci Ama. Waaw, parce que dégg naa ko mu ne ñun suñuy def duñ ko vidéo. Mos naa dégg Ama wax loolu. Te làmb ji korog Sa Kajoor wax na ci lu am solo ci benn interview bu ma ko seetaan. Mu wax ci ñaari faay yoo xam ne nit ñi dégg nañ ko mais dégluwuñ ci Sa Kajoor.
Ñëwoon ma ci.
Waaw, mooy dafa am ñetti faay yu mu wone te am na.
Mooy bu ci njëkk mooy.
Mooy korog Ama mbaxanaam ba daanu stade, mbaxanaam bi doon daanu GS mu kar ko, ak bi muy daw di songi Franc daa faxastalu. Émile François Gomis ci open press am gis naa ko mu def tarxiis. Loolu ay signe la. Xam nga li may wax ndax waaw, xam nga li may wax ndax pratique nga ko tuuti sport bi.
Lamb ji diis xanaa. Waaw.
Waaw, te am na yenn scène yoo xamante ne ni bàyyi xel la. Waaw, takk dëj mu jóg wala xeex jóolante loxo fëlante teg mbër mi jóg dem sa yoon mën na ca am, dóor mu wàcc mën na ca am. Mais dama ne la ni te sax li ma lay wax nii mën nañ koo dëpp, mais làmb foqati la. Làmb rawaan.
Lamb ji toll nii, lamb ji toll nii, est-ce que mën nañ ko foqati?
Dama ne la non si bàyyi ma ba pare. Émile François Gomis daa am cinq adversaires.
Mooy kan ak kan?
Amadou Balde mooy première.
Waaw.
Yeneen cas yi mënu ma koo wax.
Lu tax?
Waaw, non, parce que ci làmb la. Ama Baldé la siñantil, sañ naa tudd turam.
Balla Gaye.
Non, bàyyi loolu, bàyyi leen loolu.
Eumeu Sène.
Non, bàyyi leen loolu, ñooñu jëluñu avance Franc.
Mais mën nañ cee dugal seen loxo.
Non, ah, xëy na boo ko gisee yow.
Non, li Franc wane.
Waaw, dama ne xam nga Franc gis naa ko mu ne ñoom nañ indaale seen ngemb.
Waaw.
Loolu laa ko mën a condamner. Mais dama ne la Émile François Gomis am na cinq adversaires yu ma leer man, mais Amadou Balde laa ci mën a tudd turam ndax buggumay tooñ. Am na ci mbër moo xam fay na 2 millions ngir Émile François Gomis daanu. Am na ci mbër moo xam li muy def ci ay ñaan tey wax naa ko, nee naa Franc su amee frère bu mu boo xamante ne kenn miinu ko, ndax am na frère am boo xamante ne ni xam nañ ko, mu dem suba ci guddi arène nationale di seetaan, mun na la indil vidéo yi la bett lool ci ay miine. Waaw, te Émile François Gomis su ma amee lu ma koy digal ci combat bii, na jaar tribune loge wàcc dem ci cumukaayam, bu mu jaar ci buntu.
Mais dafa mel ni yaa ngi bëgg a wax sa kele bi de.
Non, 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 waxuma kele bi déedéet, loolu du dara. Tapha Gueye tëb na fi Demba Diop, Balla Gaye tëb na fi contre Tapha Tine, ñu dagg ko xaalis wala déet.
Non, mais attends, mais wax dëgg la. Dëgg la. Dëgg la.
Waaw, loolu lu ñu fekk ci làmb la rek. Mais dama ne la làmb ju doy waar a nekk nii, làmb rawaan bu yéeme. Galaay Taalibe Bàmba nag du sëriñ, du apprenti sëriñ, xale la bu ay mag di waxtaanal rek. Li may faral di wax ni mag mu mage bareetul ci réew mi, te xale yi amatuñu sens waxtaan ak mag mu mage wala ku mag mu mage deewoon. Te du ma doomu gone, sama baay 1933 la ñëw Ndakaaru, te daanaka ci caatam yi laa bokk.
Mais gannaaw li nga wax ni dëgg la.
1933 la sama baay ñëw Dakar, Alaaji Dambay.
Loxaat mu njëkk ba la.
Waaw, kon du ñu doomu xale daal. Waaw, barke Seeraay ma Fall. Am na nag loo xamante ne mënuñu ko wax publiquement parce que boobaa dañuy tooñ.
Mais li nga wax, kàddu yi nga génn nii, est-ce que mën na la porter procédure?
Non, man la engagé de.
Tey ñu daan ci mbër, ñu ne Galaye ko daan.
Non, ah, mais ku mu neex daanu ma kenn de, yàllaay maye, mais am na ñu mu dénk ci ndénkaaneem ba buñ ko ñaanee mu may leen. Yàlla dogal na ma ànd ak ñu mel noonu. Dama ne la bu njëkk dama daan wax, taxaw naa fi ma ne Sa Thiès Reug Reug, sama xaay ci Sa Thiès laa koy def, wax naa ko ci Medina TV fii ci Émile François Gomis ak Ama. Mais dama ne la tey, dama ne la làmbi xëccoo la, sama xaalis ba ma togoon changé wu ma ko. Mais dama ne la boo déggee ma ne la changé wu ma ko, mooy bugguma ñi ma daan béggee jàpp ni tey wax ji daa waroo. Tey sañ naa parier ci Barça ak Real perte, mën naa parier ci Barça gagné, loolu laa fa tegee woon. Mais dama ne la làmb ji mbër mu ma ci indil 800 000 ma jox la ndam li.
Ñoom ñaar bu ñu ñëwul déggoo ci kenn nag, nu muy demee?
Waaw, mais ma taxaw seetaan. Mais nag léeg-léeg mun ngaa toog ba ci biir stade far jàpp la Comme yow ak Saliou ngeen di bëre ba yàgg, yërmande ñëw ci man ak Saliou, ma ne gars yi jàppal leen ma Saliou mu lijjanti combat bi.
Boobaa est-ce que du nekk gën a jege gën a yey?
Non, déedéet, man kenn jege ma fi ñu toll nii. Xam nga ku ma jege?
Say mboq nag.
Xam nga ku ma jege?
Mooy kan?
Micro bii, ndax moo tax ñëpp di ma dégg. Yàgg naa ko wax, micro maay fay. Xam nga fi ñu toll nii ban xarit la am?
Mooy?
Papa Dam mu ndaw, sama doom. Dégg nga wala déggoo ma?
Dégg naa la.
Kóllëre boo koy jàppante, jàppante kooku sa doom.
Xanaa dafa bëri ñu la war.
Waaw, bari na, mais jéggal naa leen barke Seydina Mouhamed, billaahi wallaahi taala, ndax Serigne Touba rek laa gëm, te moo bind ilham jammi alwara, te ba mu koy bind lu ko neex mënoon na ko ñaan suñu borom, waaye ci yërmande mu jéggal ñëpp. Kon bu ñu ko yaakaaree, donte mënunoo xaaj xaajaat doon la mu doon, waaye ci ilham jammi alwara am ja rek war nañoo mën di jéggale, barke alxuraan.
Looy wax ci sëriñ yi nga xam ne dañuy génn bu làmb desee 2 jours 3 jours ñu génn, gars yi seeti leen, jël seeni micro toogandoo ak ñoom, bëgg ci buzz?
Da nga naan ñi ñuy tuddee sëriñ.
Waaw, ñoom nee nañ, ah, supposons nee nañ ay sëriñ lañ.
Bu la neexee.
Ba pare ñu yor micro toog ak ñoom naan leen waxoon na ma lii, moom waxoon lii, moom waxoon lii, te mosuñoo génn benn vidéo ne sëriñ bee ñu waxoon lii.
Saliou mii moo ñuy filmer.
Waaw.
Yàgg nañoo toog, wallaahi ma ne ko làmb nii lay demee, te du sama xam-xam, du dara, Yàllaay dogal mu tombe. Dama ne la Sa Thiès Reug Reug, dama ne sama xaaj ci Sa Thiès laa koy teg, ak kilifa woo ma ne ma galaay di nga ma tax a dugg ci combat bi. Barke alxuraan, na ma làmb ji nii ak nii lay demee. Ñaari jël lay am, benn bi mooy gën a leer, bi gën a lëndëm la Salif moom, te bu dëggalee boppam dóor Reug Reug mu daanu. Tey laa koy door a wax, waaye quatre appuis lay def, bu ñëwaatee Reug Reug toog ci kawam, barke alxuraanul karim. Jour boobu dañ maa dóor 16 stade, barke alxuraan. Mais nag booy doon sànni la, du dara. Kilifa gi bi Sa Thiès rëppalee Reug Reug, bi muy dawaat daf ma woon ne ma boo amee mbokk bu ko mën a jàpp ne ko bu mu demaat, bu demee Reug Reug toog ci kawam. Te làmb ja noonu la demee. Daan na ma nag Sénégal gépp combat bii ni ñuy faralee Sa Thiès mus ñu ko faralee. Te combat Reug Reug Sa Thiès, ku waxal Yàlla ñi Sénégal yëpp nangoo ni Sa Thiès daan na ñëpp, yéene ko victoire, musul am ci carrière am, waaw.
Mais sentiroo ko ci combat bi, Ama?
Ama Franc,